Tiis wa am fële ca quartier bu nekkee ca Wakam, Cité Avion. Ab waxambaane boo xam ne ay atam ci 40 lay daal di tollool, moom la ñu fekk nag mu daal di faatu ci biir salle de bain, dafa xaru. Loolu nag tax ba njabootam nekk ci aw tiis. Ab néewam nag yóbbu nañ ko kon ca morgue bu hôpital Abass Ndao tey jii kon ci bëccëg gi. Mouhamadou Ababayo dem na fa.
Mu doon ay rongañ yu tuuru gannaaw génnub àdduna Julien Fayal. Morta Komar, kenn ci seede yi.
Tey moom daal, wax dëgg Yàlla, te dañuy yeew ak tiitange ak jaaxle. Muy tudd Julien, muy sant Fayal. Moom na suñu dëkkandoo la, wax dëgg Yàlla, yàgg na si koñ bi quoi. Waaw, dafa pendre boppam si douche yi quoi. Douche la pendre boppam, si douche la pendre boppam quoi. Man nag ñu may waaye booru 10 heures mooy lañ ma woo. Si laa jot a ñëw tamit, ku ma woo en face ñoo jaaxul si kër gi. Si laa jot a ñëw dugg xool les faits. Bu ma jógee si laa woo le chef de quartier d'abord, ainsi ma woo tamit le commandant de la gendarmerie de Ouakam.
Bu ñu sukkandikoo ci sunu interlocuteur bi, ki nga xam ne moo faatu nekkoon na nit ku baax.
Parce que vraiment nekk suñu dëkkandoor bu ku baax, ku oyof, am jàmm ak ñëpp rek, yàgg na si koñ bi quoi. Vraiment moom ak jabar ñu si kër ak doom ji, parce que le matin kese kese yóbbu na doom ji école ba mu ñëw. Donc les faits sont passés après mu ñëwee kër ga quoi. Donc à peu près nan nga soit ay côté 40 noonu. Mais vraiment borom baax la, parce que ñu woon ñun jàmm lañ si ak moom, dañu nuyu ñu nekk nit ku baax, nit ku oyof.
Ba tey ak Mor Takomar di ñu xamal ni li waral génnub àdduna père de famille bi xamaguñu ko.
Mais nag les faits xaru moom daal xamuñu ko waral. Xam naa peut-être d'ici dans quelques temps, peut-être la gendarmerie, comme musuloo justice, xam naa ils sont les mieux placés pour ñu wax ñu vraiment maanaam qu'est-ce qui est dû à cela quoi. C'est un cadre de la nation, parce que yàgg na jàppale Sénégal quoi. Donc instant nii je pense que dañ ko ñaanal quoi, dañ ko ñaanal vraiment fi mu dem mu gën ci moom quoi, moo jërë ñaan. Ñëpp la bett tamit quoi, comme ne borom baax la, nga am jàmm ak ñëpp. Kon tey boo ñëwee nga de dafa xaru au fait dalay traumatisé quoi.
Ngir leeral mbirum faatu par pendaison bu Julien Fayal, gendarmerie bu Wakam ubbi na ab l'enquête ngir ànd si ay leeral.
Jaajëf Mouhamadou Abba Bayo. Ngeen di woy di déglu xibaar yi guddi gi ci rajo Futurs Médias. 9 waxtu moo jot ba tegal 4 simili.
Ak RFM, kumpa tàggoo nak yéen.
Ñu wax ci fitna gi nga xam si moo juddu ci biir campagne bi. Congo yu méttee métti nag la ñu def kon siège bu Taxaw Dakar, nga xam si nag foofee la coalition Sàmm Sa Kàddu di dalloo itam. Lu bare bari daal di fay yàqu. Dégg ngeen ci Barthélémy Dias ci suñu jotaayu xibaar yi ñu weesu. Kàddu yi Abbas Fall yëkkati ci guddi gi tax na nag Barthélémy Dias may seen tête de liste ne wërta fanaan ca këram, yoon da ko war a woolu bu fekkee ni kon amul xàjj ak seen ci ni réew mi di doxe. Wax na itam ci ay militant ñu ànd ak dal. Oumar Mbow.
Barthélémy Dias tàmbali conférence de presse am ngir joxe xibaar ci lu jot a xew fale ca siège bu Taxaw Ndakaaru.
Dañuy dolliwaat di santaat Yàlla, parce que kenn ñàkku ci bakkanam, kenn amu ci ay gaañu gaañu.
Ginnaaw loole, Dias fils def bat.
Maa ngi jégalu nag ci kàddu yi. Ku ma yëpp rek da nga fekk may nelaw, wala ku ma yëpp rek da nga ma fekkul foofu rek.
Tuddul turam, waaye nag maire bu Ndakaaru joxañ na baaraam Abbas Fall nekkoon moo waral ñu daal di lakk siège bu Taxaw Ndakaaru. Candidat bu Pastef ñeel maire bu Ndakaaru nag dañ ko war a jàpp, te buñ ko deful lu ñuy woowee séparation des pouvoirs moom bu ko kenn waxati fii ci réew mi, di xamle leader bu coalition Sàmm Sa Kàddu.
Ku fi jaaroon démb ba cookaas fi nit ñi, ba dem di yëkkati ay kaddu yu ñaaw, su fanaanee këram tey ci guddi laa wax. Na ngeen ko déggee noonu. Sénégal, séparation des pouvoirs amu fi. Su fanaanee tey ci guddi këram, mooy ministre de l'Intérieur dafa am fu mu far, mooy ministre de la Justice dafa am fu mu far.
Barthélémy Dias yokk ci ne ñoom duñu fayu, waaye nag mu dellu di artu.
Heure bu may wax ak yéen nii, dañu tiit, mais comme ñoom ay expert ci manipulation la ñu ngi jéem a xool lan la ñuy def tey ci guddi. Amaana sax ñu dem taal seen siège pour jiñ ñu ko. Képp ku ma déggal, képp ku déggal coalition Sàmm Sa Kàddu, yónniwuñu kenn fenn, santuñu kenn dara.
Maire bu Ndakaaru dellu di jox rendez-vous ay militants yu coalition Sàmm Sa Kàddu fii ak 2 fan fale ca Tambacounda.
Le 30, xuloo yóbbuwuñu fa, xeex yóbbuwuñu fa, cokkaas yóbbuwuñu fa. Dañ fa fas yéene dem jàppale suñu xarit, suñu rakk Bougane Gueye Dany, qui est otage du régime actuel. Ci yoon bi nag, ma bëgg a wax ci leer, dinañ ñu cokkaas, dinañ def lu nekk. Di sàkku nag ci askanu Sénégal nañu ubbi seen ay bët.
Leader bu coalition Sàmm Sa Kàddu nag ne nguur bi fi nekk dafa rek bëgg a tere coalition Sàmm Sa Kàddu def li nga xamante ni moom mooy campagne électorale. Mu ne nag li nu mel buñ ko xalaatee rek dafa fekk Xamuñu lu xew.
Jaajëf Omar Mbow. Yooyu lay fitna nga xam si nag daal nay juddu ci campagne bi, ministre de la Justice génne ci ab bataaxal nag ngir leeral ne dinañ ci daal di ubbi ab l'enquête. Ministère de l'Intérieur itam di woo kon leader yi parti yeeg coalition yépp ci ak dal, waaye itam nag ñu daal di amal campagne goo xam si duñu ci amal benn fitna. Ñu wax ba tey ci moomu le mbir ak bataaxal bi nga xam si nag Forum Civil génne na ko ci ngir naqarlu li am niki démb, waaye itam candidat yi ngir nag ñu daal di ànd ak ko dal. Naka noonu itam kuréel gi ëmb imaam yeeg ulema yi nekkee fii nii ci réew mi di sàkku kon ñu amal campagne bi ci jàmm ak salaam. Démb kon dégg ngeen ci suñu xibaar yi lu jëm ci coalition, intercoalition Jàmm ak Njariñ ak Sàmm Sa Kàddu fii nii, ñu fay biral ne du ñu ànd. Loole nag wérul bu ñu sukkandikoo ci secrétaire national à la vie politique bu Parti socialiste mi fay leeral ne ba tey kon intercoalition Jàmm ak Njariñ, Parti socialiste ñu nga ca biir. Ñu teewlu ko Mamadou Wane gannaaw jokkoom ci téléphone beeg Gabriel Coly.
Di wax ni suñu bureau politique bi ñu génn muy samedi le 26, barki démb samedi le 26, donc suñu secrétaire général Aminata Mbengue Ndiaye validé wul option pour que Jàmm ak Njëriñ ci département de Dakar dem moom code ni ñu validé ak li majorité membre bureau politique bi wax mooy suñu camarades yi ñu investiroon ci liste boobu nañu dem rejoindre intercoalition bi, parce que mbooloo mooy doole, jàppalante, jàppoo, ànd ak intercoalition Sàmm Sa Kàddu pour que ñu liggéey doon benn pour que ñu mun a am chance ñu gagné département de Dakar. Mais coalition boo xam ne Jàmm ak Njëriñ ñi ko seq muy sept candidats yi, ñeent yi dem nañu rejoindre intercoalition bi, mu des ñett, te ñooñu bokk ci ñun. Ñoom investir ñu seen bopp, parti bi moo leen investir. Te parti bi dafa wax lu leer te ni nañu dem ci intercoalition bi, ñu ànd, ñu jàppante, jàppoo pour ñu liggéey. Des mat yi waxloo wuñ ko parce que moom ci wàllu boppam du responsable département de Dakar, amul kaddu ci département de Dakar parce que jiitewul instance su département de Dakar, bokku ci, dañ ko boole ci liste département de Dakar, donc mënul engagé département de Dakar. Donc parti bi loolu rek laa bëggoon a leeral pour ñu xam ne ni socialiste yëpp ñoo leen di ñaan ñu nekk Dakar nañu dem liggéey intercoalition Sàmm Sa Kàddu, parce que loolu mooy njëriñu Dakar, loolu mooy njëriñu askan wi.
Lu jëm ci wàllu yoon ak chroniqueur bile di Ahmed Ndoye, moom nag retour de parquet la daal di amee, day daal di kon delloowaat gendarmerie bu Sébikotane ba ëllëg ñu xool ba xam procureur dina man ko déglu. Ci fàttali, moom Ahmed Ndoye liñ koy toppe moo di dawalte amul permis, waaye itam yore xibaar yu baaxul.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Ñu wax ci wàllu wér-gi-yaram ak nag luy xeex lu jëm ci cancer du sein ak cancer col de l'utérus. Lu toll ci 120 agent yu ministère infrastructure daal di lëkkaloo nag ak jigéen ñi ngir nag ñu daal di amal ay test, lépp nag ngir ma di xeex moomule mbir. Tey jii kon lañ ko daal di biral ca Diamniadio. Ñu teewlu ci Aïssatou Dieng Kassé mi nga xam si nag mooy daal di gën a ñaax jigéen ñi ngir ñu bàyyi xel ci moomule mbir ak Abdou Diouf Diagne.
Booy xool lim bi takku na lool année bu jot, malgré li ñuy def lépp, li ñuy investir yépp, chaque année on se rend compte que les cancers sont encore là, ba pare di gën a gaañ, di gën a faagaagal, te bàyyiwul kenn, bàyyiwul ndaw, bàyyiwul mag, bàyyiwul xale, bàyyiwul kuy sëy, bàyyiwul kenn. Moo tax nag chaque année dañ koy jël dugal ko ci suñu plan d'action pour mu nekk une activité phare buy tëj suñu liggéey ci at mi yépp. Chaque année bu tayee dañuy def sensibilisation, bu subaa dañuy def dépistage. Comme daaw sensibilisation lañu defoon, ren ñu ni dañuy def dépistage. Ren nag bu ngeen di xool lim bi gën na takku parce que ministères yi dañ leen boole mu nekk benn ministère bu mag a mag a mag boo xam ne bii transport terrestre ak transport aérien ñëpp a àndandoo tey lëkkaloo pour xeex cancer bi, pour génne ko fi. Suñu ministre jàppale nu ci bu baax parce que nit ku nekk booy seet diggante mammographie bi, échographie bi ak test HPV bi, booy xool benn nit ku nekk daanaka lu ëpp 60 000 dañ koy dépensé ci yow. Te tey li ñu war a fi xool ëpp na, lim bi ëpp na 100 jigéen. Kon je pense que occasion la ñu jaajëfal ko en tant que femme, parce que nag jigéen bu feebaree, c'est tout le système qui est paralysé.
Ñu wax ci njiitul brigade régionale service d'hygiène bu Dakar bi nga xam si biñ ko tegee ci ak toogam yàggul, daal di nag woo ñi nga xam si ñoo di chef service yi nekk ci département yépp ngir ñu bàyyi xel ci li nga xam si nag moom la ñuy bàyyi ci biir dëkk bi ñu koy jëfandikoo te baaxul. Loolu nag mu daal di koy yëkkati gannaaw tukki nemmeeku bu njëkk boo xam si mi ngi ko doon amal niki tey jii ca Géejawaay la yëkkatee yi lay kàddu. Idrissa Ndiaye ak Salamata Ousmane Diallo.
Am na ñetti bataaxal yi nga xam ni moom la jukki si lu may nemmeeku si brigade yi pour que ñoom ñu gën see bàyyi xel. Donc bu njëkk bi mooy que ñu fexe ba di gën a dugg si kër yi. Ñu jéem a lëkkaloo ak collectivité territoriale yi. Lépp lu am comme jafe-jafe si wàllum toppatoo ndox mu bon bi la, lu ñuy wax eaux usées, nekk na aussi si wàllum toppatoo mbalit bi. Donc si ñaari fànn yooyu gis nañu que collectivité territoriale bi bu si dugalee loxo mun na am sax que lu ñuy jàpp nit ñi si ñaari infraction yi dina néew lool. Bu mujjee bi nag mooy surtout si wàllum lekk bi, nga xam ni chaque at service d'hygiène da ngay gis ñu jël produit yu bari si bërëbu jaaykat yooyu. Nee nañu naam jëfandikoo police de l'hygiène baax na trop, mais laaj na teg également ñoom ñuy gën a waxtaan ak ñiy jaay aliments yooyu. Ñu continuer di jàpp nit ñi ñi nga xam ni aliments yi nga xam ni kenn waru ko jëfandikoo, ñu continuer loolu liggéey boobu di koy def. Mais si loolu aussi nañ si toftal di gën a waxtaan ak ñoom, parce que mun na am su bëri ñoom dañoo xamul produit bu nga xam àpp bi ñu ko mayoon jot na wala jotul, wala produit boo xam dafa yàqu, pour mën a toppatoo mbirum set mi si biir région bu Dakar.
RFM, rajo askan wi.
Ñu wax ci yoon wi nga xam si moo jógee Ngaay Mexe Cilmaxa utali Deqale nekke kon ca Kajoor. Ci fan yi nag dinañu daal di koy dooraat. Nekk nag xibaar boo xam si ministre bi moo ko daal di yëkkati ci tukki nemmeeku boo xam si kon mi ngi ko doon amal foofee ca Deqale, di fi nga xam si fa la ñu daal di suul Lat Joor Ngoone Latiir Diop. Cheikh Anta Diop.
Bis bi ñuy tàmm di fàttaliku Lat Joor ay jëfam fii ci Kajoor, rawatina fii ci Deqale, le maire ab Cilmaxa yëkkati kàddoom fàttali ministre bi jafe-jafe yi waa Cilmaxa am ci wàllu yoon wi jóge Ngaay ñëw Cilmaxa ba agsi fii ci Deqale.
Ñu ngi ko yóbbante monsieur le ministre, ngeen jottalil ñu ko son excellence le président de la république. Yoon wi wax nañ ci, waxati ci, xanaa dañuy dolliwaat di wax. Waaye man dama naan Ngaay ba Deqale aw yoon la woo xam dañ ko war a defar, monsieur le ministre.
Seer Diop moom di sët ci Lat Joor, moom it nee na Lat Joor tey jii war nañ ko defal musée bu mag fii ci Deqale.
Jàppaleñ ci loolu, ndax am na loo xam ne état ko mën. Tourisme intégré, tourisme rural. Tey buñ ko defee, dëkk yi nga xam ne ay dëkk aada la ak cosaan danañ ko dekkalaat, ndax Lat Joor dafa amoon palais. Palais boobu bëggoon nañ ko defar ba tey boo ñëwee dañ naan la mbul palais bi nii la meloon.
Moustapha Sarré mi nga xamante ne moom mooy ministre de l'enseignement professionnel, président de la république yabal ko, nee na tali bi de ci fan yu néew daañu door liggéey bi, te it bu am musée bu mucc ayib daañu ko tabax fii ci Deqale.
Alhamdulilah, àllarbe jii ñu weesu. Nee na ma sawaay bee boo nga ree te kontaan, ndaxte balaa yàgg dinañu reprendre tali bi ci fan yii di ñëw la ma wax. Entreprise bi ñu ameeloon xaalis bu bareek yooyu yëpp levé nañ ko. Mbiru Lat Joor du yomb de, waaye bëgg naa balaa yàgg ku fi ñëw tamit mu yomb la. Musée bu tolloog raawu Lat Joor Ngoone Latiir Diop.
Kilifa yi diine yeeg aada yi, armée nationale ak famille Lat Joor ñépp de ñëwoon nañu doon delloo njukkal Lat Joor Diop Ngoone Latiir. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Jaajëf Cheikh Anta Diop. Booba fekk na nag liggéey yu tabax barrage bu Boghal nekkee ca Kabada ca diwaanu Sédhiou ñu dakkal ko. Loole nag moo doon tax ba askan way yeewoo foofee nga xam dafa ëmb commune yu bari nekkee ca département bu Bounkiling mënatuñoo daal di fay jaar. Waaye itam li nga xam si moom lañ fa doon def te yëngu ci wàllu mbay tax ñu ci woo kilifa yi falu yees Bakary Konté.
Liggéey boo xamante ne ancien régime moo ko dooroon ci barrage bu Boghal nekk ci dëkk sëriñ bu mag bi di Thierno Abdourahmane Bari, moom nag fu mu nekk nii dañ ko arrêté. Loolu nag ci ay weer yu bëri askan bi nag di ko ñaawlu, ñu bëgg ci ni ma gën a gaawee ñu dooraat liggéey bi. Oumar Loum mooy vice président bu Dantal.
Barrage bi dafa un certain moment barrage bi ci boppam liggéey travaux yi dafa arrêté, donc ñu ci profité di laajte lu tax travaux yi arrêté, ñu ci interpellé autorités yi nga xam ne sont les autorités compétentes à ce que ñu mëneel ñu ci enquête bu leer boo xam ne dina mën a identifier lan mooy problème bi war a bi waral tey suñu Bi liggéey bi arrêté. Ñu ngi ci profité di lancer un appel solennel au président de la République à travers le ministre de l'Agriculture, à travers le ministre de l'Hydraulique, mais aussi à travers le ministre des Infrastructures.
Barrage bi nag, buñ ko defaree, day tax dëkk yi bëri nekk ci gox bi ñu mën a pratiquer agriculture at mi lëmm.
Njëriñ barrage bi mooy tey bu ñu defee barrage bi, da ngay gis ne ndox bi dina mën a taxaw, ni ngi ñi nga xam ne ñoom ñooy baykat yi dinañ mën a approvisionner ci ndox moomu noonu pour mën a bay li nga xam ne moom mooy seen tool. Parce que ñun dañoo jàpp ne bay dafa war a weesu nawet kese. Ñun bay bi ñuy def fii nii noor ak nawet la, te loolu buñ ko mënee def grâce à barrage bi. Ndaw Sénégal moom jàpp naa ne dañoo am problème bu rëy a rëy rëy ci ñàkkum xëy. Boo gisee nag ñun suñu ndaw yi jëluñu li comme li ma la ko waxoon la Méditerranée, wala jëluñu li nga xam ne moom mooy l'immigration irrégulière, boo gisee defuñu ko gaa barrage bi moo tax, parce que ñoom fii la ñuy dundalee seen jàpp.
Population yi nekk fii ci diwaanu Kabada di ñaan gouvernement boo xamante ne Ousmane Sonko moo ko jiitee mu daal di réagir si nu ma gën a gaawee, ndax ndaw yi mun a toog seen dëkk, liggéey fi, tekk fi.
Bi yëpp ñi nga xamante ne dañuy bàyyi football xel moom la ñuy teewlu fi mu toll nii. Gars yi nag ñoom ña nga ca, waaye kenn xamagul fi mu toll nii ana kan mooy gàddu nag lii di trophée bi ngir daal di wuutu kii nga xamante ni moo di Lionel Messi. Ñu ci bëri nag jàppoon nañ ni kii nga xamante ni moo di Vinicius di joueur ba ca Real Madrid ak mooy gagné lu ni mel, waaye yëf yi ak nii gars yi si doxalee ci wàll wi mooy waa Real Madrid ñoom ñëpp daal dee gedd ndaje mi. Loolee waral nag ba ñu bëri nag jàpp ni ki nga xamante ni mooy Rodri di espagnol bay football ca Manchester City moo gën a jekk nag fi mu toll nii ci taxawaay ngir daal di jël nag bile trophée. Loolu lépp daañu si dellu si waat ci sunu yeneen jotaayu xibaar yi di ñëw, waaye li ñu mën a jàpp ci ndaje moomee mooy kii di Lamine Yamal moom nag moo gagné lii di trophée Copa 2024 bi. Ki nga xamante ne it mooy Emiliano Martinez moom moo jël lii di trophée Yachine bi. Kylian Mbappé ak Harry Kane ñoom ñaar ñoo daal di pàccoo nag trophée Gerd Müller bi. Ñoom ñaar ku nekk nag 52 buts daal di am bu nu xaymaa nag saison bi nu weesu li ñu dugale ci ay but. Ci classement bi nag, ki nga xamante ne mooy Erling Haaland nekk ca Manchester City moo nekk ci cinquième place bi, Mbappé nekk sixième, Lautaro Martinez di football fële ca Inter Milan nekk ci septième place bi. Ñu daal di wax ci footballu tefes gi di beach soccer ak li nga xamante ne nii moom mooy Coupe d'Afrique des Nations bi. Gannaaw ba mu jeexee, Sénégal gagné ko, mu nekk juróom-ñetteelu yoon nag ci sunu réew muy jël nag pot bi. Waa gànnaar yi ñoom ak waa Sénégal nag fi mu toll nii daanaka ñoo xaw a bokki mbébét, mooy daal di jublu nag ci li nga xamante ne nii moo ne seen kanam di Coupe du monde ba war a am fële ca réewum Seychelles diggante 1 fan jàpp 11 fan ci weeru mai ci atum 2025 gii nu dëgmal. Moo tax nag entraîneur ñaari équipe yi, entraîneur bu gànnaar ak bu Sénégal, ni nag kilifay réew yi nga xamante ne nii ñoom ñoo leen jiite, bu ñu sañoon nag ñu xool ni ñu leen def ba jàppale leen ngir wàccaay li ci Coupe du monde boobee ñu daal ci dugg ci anam goo xamante ni gu mucc ayib lay nekk. Bu ko defee nag lépp daal di mën a yem nag ci googu lekk wàccaay. Soo de càmm.
Juróom-ñetteelu trophée continental di yem bokk juróom-ñetteel bi yoon Sénégal war a bokk ci Coupe du monde. Gannaaw nag juróom-ñeenteelu place bi nu jëloon ci édition gi la weesu, Sénégal bëgg na def kéem kattanam ba delluwaat fan ko xamee woon, waaye lépp nag ci wàccaay bu mucc ayib rek la mën a Jaara, bu ñu sukkandikoo ca kay tàggat gaynde yi di Omar Ngala Silla.
Bu ñu bëggee nag def Coupe du monde bu baax, delluwaat seen place, il faut que ñoom une bonne préparation. Waaw, sama objectif personnel mooy delluwaat sama place, parce que man gëw ma ne Sénégal équipe bi dafa joueur yi dañ màgget. Gëw ma woon loolu. Bi ma ñëwee fii moom lañ ma doon wax, mais man dama ne carrément gëw ma ne Alsine dafa màgget. La preuve, tey moo jël homme du match, te gis nañ tournoi bi mu def, gis nañ Mamadou Sylla tournoi bi mu def, gis nañ Jean Lino tournoi bi mu def. Peut-être Raoul moom moo si gaañu, ñu ñaanal ko Yàlla mu ñëwaat si jàmm. Mais xam naa ne man xale yi bu ñu amee une bonne préparation, am ay match amicaux yu baax, di jouer ay tournoi, mën nañ def mondial bu baax.
Beneen dëkk buy teewal Afrique ci mondial boobule moo di Mauritanie, ñi nga xamante ni bett nañu bëri ndax la mu wane ci kan gi. Ci loolee nag kay tàggat Mourabitouni jàpp ni équipe am dañ ko xaar ci mondial boobule, ba tax na muy artu ay joueur am. Moussa Sidi Bagayoko.
Alhamdulilah, dañuy comme lu ñu wax ñun suñu problème parfois dañuy gaaw beew. Loolu mooy kii foo leen war a liggéeyee, parce que dañu war a teg suñu tànk si suuf liggéey. Ñu xam ne ñun liggéey nañu dëgg la, mais tamit lu mu gaawee ñëw, gars yi dañu yaakaar ni egg na, ñun egg ñu fenn. Dañu war teg suñu tànk si suuf et continuer liggéey, liggéey, liggéey. Loolu rek mooy secret bi yëpp, liggéey bi.
6 weer des ñu daal di jëm ci Coupe du monde googee ñu amalee ci îles Seychelles. Kàdduy ñaari sélectionneur yooyu nga xamante ni bëgg na noo yëkkati na mu gën a kawe seeni ay drapeau réew, xamle nañ ni ngir loolu mën a antu, wàccaay bu dëgër rekk Moo leen ko mën a may. Mu ne woon Soda Thiam fii ci Hurghada, Égypte, ngir Radio Futurs Médias.
Jërëjëf soxna Soda Thiam. Ñu daal di desandi ba tey ci football ak tournoi UFOA A bi. Gambie moom nag léegi daal dinay qualifié ci demi finale yi gannaaw bëccëg bu mujj bi ci poule A bi, ndax réewum Gambie moo daal di dóor réewum Libéria dóor yu métti sax, lu tollook 4 bal ci dara ca stade Lat Dior ba ca Thiès. Léegi nag Sénégal ak Gambie ñoom ñaar ñëpp daal dinañ qualifié ci demi-finale yi, toog nag di xaarandi seen naataango yi nga xamante ni seen résultat mooy yembagul ca groupe B bi, ngir ñu daal di xam ana ñan lañ ciy dajeel ci tournoi bi. Nag ñaar ñi nga xamante ni ñoo daal di qualifié final, ñoom dañuy daal di mën a qualifié tamit directement ca Coupe d'Afrique des Nations bu U17 yi. Football ci Ligue 2 bi ak ñaareelu bëccëg bi, Lusitana doon dalal Ñaari Tali niki tey ji, waaye ñaari équipe yi dañu daal di témboo, kenn ku ne benn bal nga daal di dugal sa morom. Mu nekkoon nag jongante boo xamante ne nii neexoon na loolu, te it ñaari équipe yi kenn ku ne wane na njàmbaarte. Kii nga xamante ne mooy entraîneur bu Lusitana ni yëfi nag waroon naa gën a mën a gën a neex ci ñoom, bu ko defee ñu daal di am ndam ci kaw Ñaari Tali. Moom Elimane Meng lañ ciy déglu ci micro Moustapha Ndiaye.
Match bi moom match bu ubbeeku la woon si ñaari équipe yëpp. Commencement bi gis nga ba foofu ku ne doon na créer occasion. Parce que donc ñun bi ñu am penalty, je crois que penalty buñ mérité la. Et avant boobu marqué nañ bi bu leer bi boo xam ne vraiment arbitre bi dafa juum. Dafa juum parce que centre la mu dal si joueur Ñaari Tali, suñu joueur àggale ko mu but. Joueur Ñaari Tali boobu dafa changé trajectoire ballon bi, malheureusement mu soufflé hors-jeu, mais après on a su pousser am penalty. Malheureusement on a eu balle de break bu leer, malheureusement ay balle de break sax on n'a pas marqué ba Ñaari Tali aussi égalisé tir bu sori. Malheureusement aussi à Pikine naaj bi bu génnee des fois yenn tir yi boo nee camp yi nga xam ne moo contre naaj, franchement góol bi day am problème, moo tax tir bu sori boobu nax ko. Mais sinon voilà, dañu kontaan si point bi, ah point bi duñ si craché parce que n'est-ce pas day tax ñu dugg si suñu championnat, parce que en fait bële passé défaite lan am, tey ñu am benn point, dañ si sant pour gën a liggéeyaat incha Allah.
Mën nañ xam seen objectif ren lan la?
Waaw, objectif Lusitana moom maintien la.
Mu ngoog Moustapha Fall, Abdou Thiam, ñu daal di wéy ni ngir jeexal ak li nga xamante ne mooy wàllug boxe. Sénégal daf nay jéego nag ci championnat ya doon am ni kii ci jamono yi nu wees ci semaine bi passé, ndax jéego yooyee moo tax nag ñu daal di nekk ci troisième place bi ci championnat d'Afrique yi. Boxeur sénégalais yi nag daal di ñibbiseek juróom-ñaari médaille, moo am ci benn boo xamante ne ni médaille en or la, kaka daal di tebbi di Karamba Kébé. Bu ko defee nag léegi Sénégal xaar bu yàgg ba nag day daal di jeex, ndax daanaka 26 at ngi ñu doon teewlu yëf yi di ko yóotu mu tëw nga ñëw, waaye fi mu toll nii nag daal dina sotti médaille d'or boobee ci wàllu ka boxe, mu jural nag mbégte gu rëy rëy ki nga xamante ne mooy président fédération sénégalaise bu boxe. Moom la ñuy teewlu, Mamadou Mamoun Sène.
Amul beneen secret bu dul liggéey. Liggéey bi nag dafay bëri li nga xamante ni mooy lu neex li dafay gàtt, mais préparation bi moo am solo. Dama koy wax samay athlètes, dama leen di wax ni que nit dina préparer wu 4 ans pour daw 9 secondes 9. Donc lépp ci préparation bi la nekk, foofu la ñu mënante. Mais surtout je pense li indi ndam lii jóge na fu gën a sori suñu regroupement bi, jóge na fu gën a sori suñu préparation yi. Fi mu jógee mooy bi ñu démarré ni ñu ko defee lii suñoon moo doon suñu projet bu ñu daanaka xaatimoon la pour egsi fii. Mu metti lool, mu compliqué lool, mais aujourd'hui mënuñu ko wax leneen lu dul liggéey ak sérieux bi xale yi sérieux bi, coach yi aussi sérieux pour am résultat bu mel nii. Donc ñu ngi leen ci gërëm, di gërëm staff bi, di gërëm ñëpp ñi nga xam ne liggéey nañ ci pour mu egsi fii.
Mu ngoog kàddu yi Mamadou Mamoun Sène yooyee ci mbégte gi mu daal di am ci boxe bi nga xamante ni jéego yu rëy yi ci doomi Sénégal daal di def ca championnat d'Afrique yi, moom la doon rafetloo ko teewlu. Serigne Saliou Seck fi lañ yem ci.